بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam lil allaamati almuhaddis Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Téere bi mu jagleel jullig Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la daan jullee, fi mu daan kàbbaare ba fi mu daan sëlmale, comme ni ko waxe, dajale ci ahadis yi nga xam ne ci téere sunna yi melal nañ jullig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jataay bi weesu ñu waxoon ci taaya ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw taaya. Gannaaw gi al allaamatu al albani rahimahullahu taala teg na ci titre boo xam ne dane ay fawaid la, maanaam ay njëriñ yu aju ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenn yi dafa xaw a maanaam xam-xame, moo tax dañ koy yéexe, peut-être ñu beral ko beneen jataay, ndax loolu entre parenthèse la. Gannaaw bi nga xamee ne nit ki julli ne ñaari rakka ba toog ba taaya, ñu tuxu ci la mu wax ni alqiyaamu ila rak'ati thalitha thumma arrabia, maanaam gannaaw taaya ci deuxième rakka bi la sa tegu mooy jóg dem ci troisième rakka, bu dee julli la goo xam ne julli gu ëpp ñaari rakka la. Kadalika la sa aju ci ñeenteeli rakka bu dee julli la goo xam ne ñeenti rakka la. Kon loola lañ foofu lañ jëm insha Allah. Mu ne thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yanhadu ila rak'ati thalitha mukabbiran. Kon gannaaw loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jóg jëm ci ñetteeli rakka, waaye jóg boobu bu ko daan def dafay boole kabbaar, maanaam daan wax allahu akbar ngir jóg dem ci troisième rakka. Wa amara bihi almusia salata, loolu la digaloon waa ja nga xam ne ñëwoon na sa jàkka ja julleem julli googa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko julli ci bam ko ne fi qawli thumma asna dhalika fi kulli rak'atin wa sajda. Bum ko jàngalee la muy def ci premier rakka ak deuxième bi, mu ne ko na nga def noona ci bépp rakka booy julli, mooy bépp ruku booy ruku ak bépp sujud, maanaam kabbaar takbiraat yooyu ñuy duppee takbiratul intiqaal, maanaam nit ki buy jóge ci ponk dem ci ponk di wax allahu akbar, ba mu des buy siggi ci ruku, wax jamuy wax foofu sami'a allahu liman hamida. Is des yëpp ponk booy jóge di dem ci beneen ponk danga naan allahu akbar. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ida qaama min alqaadati kabbar thumma qaam. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jóg ci toogaay boobi mu toogoon di taaya, da daan kabbaar soog a jóg, maanaam da wax allahu akbar thumma qaama, gannaaw gi mu jóg. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yarfa'u yadayhi ma'a hada at-takbiri ahyaanan.
Kadalika Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yëkkati ay yoxoom ci kabbaar gi, maanaam bu daan wax allahu akbar, yeesaay da ci daan boole yëkkati ay yoxoom, comme niñ ko waxee woon. Moo tax fi mu ne axyaanan, axyaanan. Léegi yëkkati boobi jullikat bi di yëkkati loxoom, moo xam dafa toog def ko, dafa toog def ko, wala ba mu jógee ba yegg ci kaw la yëkkati waale loxo yi, ñaar yépp sax na, ñaar yépp sax na. Maanaam toog nga toog di jóg ne allahu akbar, yëkkati sa yoxo soog a jóg, mbaa nga ne allahu akbar dal di jóg, ba nga demee ba taxaw nga yëkkati sa yoxo balaa nga koy tegaat ci sa dënn, ñaar yooyu yëpp sax na. Mu ne wa kaana ida araada alqiyaama ila rak'ati arrabia kadalika, noonu la daan def bu bëggaana jóg jëm ci ñeenteeli rakka, da daan wax allahu akbar, kabaar gi ñu waxoon sànq. Wa amara bihi almusia salaatahu kama taqaddama anifan, loolu it la digaloon ka julli woon jullem googa, nuñ ko waxee sànq. Kon moo xam ci troisième rakka bi la wala ci quatrième bi, la même chose. Maanaam fii dañuy tënk ndax lañu waxoon ci premier rakka la nit ki di def ak deuxième rakka. Boo taayaa ba noppi jóg, mboolem la nga defoon moom ngay defaat ba mu des loo xam ne am na wuute, ko defee ñu tudd ko. Mu ne wa kaana yarfau yadayhi maa hada takbir axyaanan kadalika ci ñeenteeli rakka bi nee na it bu daan jóg yeesaay da ci daan boole yëkkati waala ay loxoom. Yëkkati wit nañ ko waxee woon, imma da koy yëkkati ba mu yemook ay waggam wala ba mu tolloog ay keri noppam, ñaar yooyu nañ ko waxee woon ca takbiratul ihram. Thumma kaana yastawi qaa'idan ala rijlihi al-yusra mu'tadilan hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'ihi thumma yaqumu mu'tamidan ala al-ard. Léegi nag muy wax ci naka la daan jógee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la daan jógee jëm ci troisième rakka. Nee na ci toogiinu taaya googi ñu waxoon sànq, kaana yastawi qaa'idan, da daan yamoo, da daan toog ci kaw tànku càmmoñ bi, waxoon nañ ko mooy aliftirash, da daan lal tànku càmmoñ bi toog si, mu'tadilan, daldi jub ci toogin woowa, xatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'i, ba yax bu nekk dellu palaasam, dañu waxoon ci at-tumanina. Thumma yaquumu, gannaaw gi mu dal di jóg, mu'tamidan ala al ard, sukkandiku ci suuf si, sukkandiku ci suuf si. Kadalika bu dee day jóg jëm ci quatrième rakaa, nga xam ne ci sujud la jóge, daanul jóg ci sujud rek dal di jëfandiku ci suuf si jóg, déedéet. Bu jógewaan ci sujud ngir dem ci quatrième rakaa, da daan toog, da daan toog comme li mu wax fii, ba dal, ba yax bu nekk dellu palaasam, mu sukkandiku ci suuf si, dal di jóg dem ci quatrième rakaa. Sukkandiku ci mu daan sukkandiku ci suuf, naka la ko daan defee? Xadis booba la sa teg ne wa kaana yacjinu yactamidu ala yadayhi ida qaam. Yacjinu mooy da daan boole, maanaam loxom bi ni poignée bi daka daan bank, daal di noonu lay sampe loxoy ci suuf, loolu mooy yacjinu. Yacjinu da daan sukkandiku ci suuf si, gannaaw ba mu boole loxoom samp ko daal di jóg, samp ko daal di jóg. Wa kaana yaqra'u fi kullin min arrak'atayni alfatiha wa amara bi dalika almusi'a salatahu.
Léegi troisième rakaa, muy ñetteeli rakaa bi ak ñeenteeli rakaa, bu jógaan it da daan jàng alfatiha. Da waxoon nañ ne lii di jàng fatiha ponk la ci julli, bal ponk la ci rakaa bu nekk. Loolu mooy li wér, maanaam bépp raka boo xam ne jàng ñu sootul fatiha, raka boobu kenn du ko konte, amul. Kon bu jógaan ci troisième raka ak ci quatrième raka, da daan jàng li nga xam ne mooy fatiha, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana rubbama adaafa ilayhima fi salaati adduhri bid'a ayatin. Yeesaa it ci jullik tisbaar, même ci troisième raka ak ci ñeenteel raka, bu jàngaan fatiha ba noppi, daan na ci toftal, daan na ci teg yenn aaya. Loolu di wane ne maanaam même troisième raka ak quatrième raka, gannaaw fatiha mën nañ cee jàng ci alquran, mën nañ cee jàng ci alquran, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeesaay daan na ci teg ay laayaat gannaaw fatiha ci troisième raka ak ci quatrième raka ci tisbaar, kama sabaqa bayaanuhu fi alqiraati fi salaati duhr, comme niñ ko rombee woon ci leeral ko ci lan la daan jàng ci jullik tisbaar. Kon lii moo aju ci troisième raka ak quatrième raka. Al imaamu al albani rahimahullahu taala teg ci alqunuutu fi salawaat alxams linnazila, ci masala mi ñuy tuddee qunuut. Qunuut mooy jullikat bi ci biir julli gi mu si ñaan, yëkkati ay yoxoom di ñaan ci julli gi ci dernier raka, loolu la ñuy tuddee qunuut. Léegi nag dafa am ñaari qunuut, qunuut yi sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari qunuut moo am, ñu tuddee qunuut an-nawazil ak qunuutul witr. Mu jiital fii qunuutu nawazil, mu ne alqunuutu fi salawaat alxamsi linnazila. An-nawazil mooy dara xew, dara xew ci jullit ñi, dara xew ci jullit ñi, imam bi ci julli gi mu yëkkati ay loxoom di ñaanal jullit ñi. Moo xam aw ay la wu wàcc, mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla teggi lool, teggil ko jullit ñi, wala lu mu bëgg a ñaanal jullit la ci xéewal Yàlla subhanahu wa taala defal ko jullit ñi, imam bi yëkkati ay loxoom ci dernier rakaa, loolu qunuutu nazila la, daa am lu xew. Qunuutu an-nazila, qunuut jooju nag dees na ko def ci mboolem julli yi, mboolem juróomi farata yi, jogowul benn farata. Mënees na ko def ci jullik fajar, mënees na ko def jullik tisbaar, mbaa tàkkusaan, mbaa timis, mbaa geewe. Loo tax mu ne alqunuutu fi salawaati alxams linnazila. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam ida araada an yadcuwa ala axadin aw yadcuwa li axadin. Mu wax ñaari cause, ñaari sabab yi waral qunuut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bëggoon a ñaan nit, maanaam ñaan guy wàcc ci kawam, loolu la ñu tuddee daa alayhi, muy ñaanal ko loo xam ne musiba la. Aw li ahadin, wala ñaanal nit. Ñaanal nit nag yeew la. Wala bu la ne diw ñaan naa ko, maanaam ñaanal naa ko musiba, waaye ñaanal naa ko maanaam lu baax la. Fii yad'u ala ahad aw yad'u li ahad, ñaari yépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko naraan qanata, da daan xunuut, da daan ñaan ci julli gi. Kañ, fan la ko daan defee? Mu ne qanata fi rak'ati al axirati ba'da ar-rukuu, ci rakka bi mujj ci farata, gannaaw ba mu rukuucee ba siggi, gannaaw bu rukuucaan ba siggi, ci la yëkkati ay loxoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ida qaala sami'a allahu liman hamida allahumma rabbana laka alhamd, bu waxaan sami'a allahu liman hamida Allahumma rabbana wa lakal hamdu ba noppi la ko daan def, la daan yëkkati loxo yi commencé ñaan. Mu ne wa kaana yajharu bi du'aa'i, bu daan xunuut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw la ko daan ñaan, da daan ñaan ci kaw. Wa yarfa'u yadayhi, da daan yëkkati ay yoxoom ci xunuut. Wa yu'minu man xalfahu, ñi nekk ci gannaawam naan amiin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan, ñu naan amiin, loolu mooy yu'minu man xalfahu. Mu ne wa kaana yaqnutu fi salawaati alxamsi kulliha, mooy li ñu waxoon sànq. Loolu nag daan na ko def ci farata yépp, daanu ko jagleel genn julli, maanaam ne ci fajar rek la daan xunuut, wala ci tisbaar rek la daan xunuut, wala timis, déedéet, julli gum ko fekk rek, ndax lii dal jullit ñi mën na leen a dal waxtu wu nekk. Bu ko defee imaam bi bëgg ñaanal jullit ñi, farata bu mu ko fekk ci dernier rakaa bu siggee ci rukuu mu daldi xunuut. Mu ne lakinahu kaana laa yaqnutu fiha illa ida daa li qawmin aw daa ala qawm. Farata yi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu si xunuut ludul bu naree ñaanalal aw nit, ñaanal leen ak yiw, mbaa mu ñaan aw nit, ñaanal leen aw ay, ci la daan xunuut ci farata. Loolu nga déggee ci ñi nga xam ne dañuy saxoo xunuut ci fajar, maanaam jullik fajar gune faw ñu xunuut. Ba ñenn ñi dem sax ba jàpp ne boo xunuutul yow daa am loo bàyyi, danga bàyyi sunna wala am na loo bàyyi ci julli gi. Demeewul noonu. Te muy ngiru al imam Malik rahimahullah wala al malikiya, ñi nga xam dañoo gis ne dañoo war a xunuut ci fajar. Moo tax bu ngeen yàggee gis julli fajar ci gannaaw imam bu jàngee ci raka bu mujj bi ba noppi, ngeen jékki-jékki rek dégg mu noppi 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 noppi, doogo rukuu, doogo sigi. Te awalan xunuutu nazila wax nañ la sànq, Yonent bi soo ci kaw la xalaan jàng xunuutu nazila. Ñaareel bi, ñoom defuñu ko ngir nazila, moom dañ koo saxoo, day muuma dara xewul, waaye jullik fajar gu ne loolu saxul ci sunna. Loolu li wér mooy ne du sunna, li wér mooy ne du sunna, saxoo ko du sunna. Xunuutu nazila dafa am lu koy waral. Bu fekkee loolu am na, imaam bi daal di xunuut ci julli, moo xam ci fajar la ko def wala tisbaar wala takusaan wala timis wala geewe, julli bu ko fekk mën na ko def. Ñaareel bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa rukuu ba siggi, dañ koy waxoon sànq, waxee sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, baada rukuu ci daan yëkkati ay yoxoom ba noppi ci kaw la daan wax, saxaaba yi naan amin. Kon loolu xunuut ci farata la. Beneen xunuut bi dinañ ci ñëw, muy xunuutul witr, mais fi ñuy wax lii mooy xunuutu annazila ci farata lay nekk. Mu ne bokk na ci lam daan wax, fa rubbama qaal allahumma anji alwalid bna alwalid wa salamata bna hisham wa ayyash bna abi rabi'a, allahumma shdud wat'ataka ala mudar waj'alha sinina ka sini Yusuf, allahumma al'an laxyaana wa ri'lan wa dakwaana wa usayyata asat illaha wa rasulahu. Lii bokk na ci ñaan goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ko ci qunut, qunutu nazila. Xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim, yi xadis bu wér. Fii ci xadis bi dajale na ñaari cause yi mu waxoon, muy ñaari sabab yi mu waxoon moo tax mu daan qunut. Ndax ci xaaj bu njëkk bi ñaanal na aw nit ba mu ne anji, Yàlla na nga muccal leen ci yéefar yi, ci bokkaalekat yi, ñoom alwalid ibn alwalid ak Salama ibn Hisham ak Ayyash ibn Abi Rabia.
Ñi Yonent bi soo am da leen a ñaanal Yàlla muccal leen. Amma bam ne allahumma shdud wat'ataka ala Mudar, mu ñaanal ay yéefër, mu ñaanal ay yéefër Yàlla taral seen kaw, taral seen kaw. Giir gi ñu naan Mudar ci qabaayili arab yi la woon. Mu ne waj'alha sinina ka sini Yusuf, Yàlla taralal seen mbir, maanaam def leen, defal leen ay ati ati bekkoor ak i metit comme bekkoor ba daloon nitu Yusufa ya jamono Yusuf. Ba mu géntee génteem nga wax ko buur bi ne ko am na 7 at yoo xam ne daal moom lañ dëgmal, mbay mi dina baax, dëkk bi dina naat, waaye bu boobaa bu leen yeboo ngeen dencal yeneen 7 at yu nar a ñëw, muy 7 ati bekkoor. Dañ koy tuddee sini Yusuf. Allahumma al'an, yenente bi daal di rëbb kadalika ay giir fii, ay qabail, Laxyaan ak Reel ay Zakwaan ak Usayya, ñi ay qabail lañ, ay giir lañ ci arab yi. Ndax Usayya ak giir yi mu fi tudd dana ñoom daal asatillaha wa rasula, dañoo mooy Yàlla subhanahu wa taala akum yenenteem. Yàlla na nga leen rëbb, maanaam ndax ñii seen tar gu ñu taroon ci jullit ñi ak seenu lor gu diisoon ci jullit ñi, moo tax yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñaan leen. Kon lii qunuutu nazila la, qunuut an nazila daa am lu xew ci jullit ñi, yenente bi sallallahu alayhi wasallam daal di qunuut, daal di ñaanal jullit ñi, waaye ñaan yéefar yi. Thumma yaqulu ida faraga min alqunut allahu akbar fa yasjud. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bu parewaan ci ñaanu qunuut da daan wax allahu akbar, daal di dem sujuudi. Ndax wax nañ la sànq ne la bu siggiwaan ci rukuu la daan def qunuut. Kon bu paree ci qunuut ji day wax allahu akbar, dem daal di sujud. Deuxième façon bi ci qunuut mooy titre bi mu ci teg moom al allaamatu al albani rahimahullah ci bam ne al qunuutu fi l witri. Am lu ñuy tuddee qunuutul witr, moom du nekk ci farata, waaye nit ki witr ga muy tëjee naafila guddi, muy ràkka bu mujj ba muy julli ci naafila yu muy naafila ci guddi gi, rakka ba sa mujj bu ko jullee ci jeexantal ga tamit mu ñaan. Loolu sax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, jàngal na ko sëtam bi dina ñëw. Moo tax mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqnutu fi rak'ati alwitri. Awalan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, daan na qunuut, daan na ñaan ci benn rakka bi mujj ci witr. Ndax witr buñ ko waxee it, witr mën naa ëpp benn rakka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam witram daan na nekk ñetti rakka, daan na nekk juróom, daan na nekk juróom-ñaari rakka, daan na nekk juróom-ñeenti rakka, daan na nekk 11 rakka. Loolu witr la. Ndax witr ci làmmiñu arab mooy lépp loo xam ne lu impair la, lu tóol la, loolu mooy witr. Moo tax nga dégg ñeneen naan shafa ak witr, safa ak witr. Safa bi mooy ñaar, witr bi mooy benn. Waaye ñett yëpp des na ko tuddee witr, juróom yëpp des na ko tuddee witr, ndax witr la. Juróom-ñaari witr la, juróom-ñeenti witr la, 11 witr la. Léegi nag rakk ba sa mujj ci la daan xunuut. Nee na axyaanan yeesaay tamit du loo xam ne lu sax la, yeesaay la ko daan def. Wa yajcaluhu qabla rukuu. Xunuutul witr da ko daan def avant muy rukuu. Xunuutul naazila waxoon nañ sànq bu rukuu ba siggi la ko daan def. Xunuutul witr nag avant mu daan rukuu la ko daan def, donte ne boroom xam-xam yi wax nañ ne même boo ko defee après rukuu ñaar yëpp sax na, maanaam baax na. Xunuutu al witr bu la neexee nga def ko qabla rukuu, bu la neexee nga def ko baada rukuu, maanaam bu la neexee nga def ko avant ngay rukuu, bu la neexee nga def ko après boo rukuu ba siggi, ñaan boo paree wax allahu akbar jëm sujuudi.
Moo tax mu ne wa allama alxasana bna aliyin radiyallahu anhuma an yaqul ida faraga min qiraatihi fi lwitri. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na sëtam bii di Alxasan, sëtam bii di Alxasan di doomi Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhuma. Alxasan di doomi Fatima, di doomi Fatima nga xam ne doomi Yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ab sëtam la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na ko moom Alxasan, saa su jullee witr, bu noppee ci njàng ma muy jàng Alquran, na ñaan ñaan gi. Kon ñaan gi la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon Alxasan ci qunuutul witr: Allahumma ahdini fi man hadayt, wa aafini fi man aafayt, wa tawallani fi man tawallayt, wa baarik lii fi ma a'tayt, wa qini sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqdaa alayk, wa innahu la yadillu man waalayt, wala ya'izzu man aadayt, tabaarakta rabbana wa taalayt, la manja minka illa ilayk. Ay riwaayaat la. Al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala dajale riwaayaat yi, maanaam yi dolli ci, moo tax nga gis entre parenthèse yooyu muy def téere bi. Boo gisee mu def entre parenthèse, mooy ne ci beneen riwaaya la, ndax dalay siyaaqal riwaayaat. Am na su xadis boo xam ne ci Ibnu Xuzayma la ñëw, Ibnu Abi Shayba, ci téere sunna yi, waaye danga ci fekk yeneen riwaayaat yi nettali lii, yeneen riwaayaat yi nettali. Boo ko dajalee nag, lii moo ci gën a mat. Ñaan gi yi yëpp ñëw na wér sax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko Alxasan: Allahumma hdini fi man hadayt, yow Yàlla, Yàlla nag ma jubal, boole ma ci ñi ngay jubal. Wa aafini, Yàlla nag ma musal, boole ma ci ñi ngay musal. Wa tawallani fi man tawallayt, Yàlla nag ma boole ci say péete, xam ne Yàlla subhanahu wa taala féete ak ñoom. Ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala féeteel, ñoom amuñu lenn lu ñuy tiit wala njàqare. Ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole la ci ñooña. Wa tawallani fi man tawallayt, wa barik li fi ma aatayt, yow Yàlla, Yàlla nag ma barkeelal li nga ma wërsëgal, li nga ma jox, Yàlla moo ko defal mu barkeel. Wa qini sharra ma qadayt, yow Yàlla, Yàlla nag ma musal ci mbon mbonuk lépp loo xam ne dogal nga ko, maanaam ci aw ay, Yàlla nag ma musal ci ak mbonam. Fa innaka taqdi wala yuqda alayk, ndax yow Yàlla, yow yaay kiy dogal te amul kenn kuy dogal ci sa kaw, yow rekk yaay dogal, lu am yaa ko dogal. Wa innahu la yadillu man waalayt, te képp koo féeteel yow Yàlla subhanahu wa taala, kooko day du torox, du torox. Ku Yàlla féeteeg yow doo torox. La yadillu a yakunu dalilan ah. Wala yaizzu man aadayt, waaye képp koo xam ne yow noonoo ngaak moom, yow Yàlla subhanahu wa taala, képp ko noonoog yow, kooku moom du jëm ci kaw, du am izza, du dem ci kaw, kooku ci suuf la jëm, kookoy am ak azilla. Kon al izza di ak tedda nga ak jëm ci kaw, ko koy am mooy ki féeteeg Yàlla subhanahu wa taala. Amma ku noonu ak Yàlla subhanahu wa taala moom ci suuf rek. Lillahi al izza wa li rasulihi wa lil muminin. Mu ne tabaarakta rabbana wa taalayta, yow Yàlla subhanahu wa taala, say xéewal bari na, waaye it yow kawe nga, yow Yàlla subhanahu wa taala. Laa manja minka illa ilayk, amul kenn ku mën a mucc lu dul ku jëm ci yow, amul kenn ku mën a mucc lu dul ku jëm ci yow. Ci gàttal, ñaan gi ñaan gu am solo la, ñaan gu màgg la gu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal kii di Alxasan ibni Ali radiyallahu taala anhu. Te jàngal gi nga ko jàngal Alxasan, ñépp la ko jàngal. Jàngal gi nga ko jàngal Xasan, Maanaam sunna la soo xam ne ñeel mboolem xeet wi la. Kon li mooy qunuut al witr, nit ki bu jullee witr, maanaam rakka bu mujj, yëkkati ay loxoom di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika bu bëggee ñaan leneen ci witr, mën na koo ñaan, mën na koo ñaan. Maanaam du càggi ne ñaan gi kese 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 la si nit ki mën a ñaan. Bu bëggee yaatal ak ñaan lépp loo xam ne ci yiwi àddina ak àllaaxira la, mën na koo ñaan ci witr. Gannaaw gi mu teg ci at tashahhudul axiir. Kon nit ki gannaaw loola li si topp, gannaaw bi mu jullee troisième rakka ba quatrième rakka, def la mu war a def ci rakka yooyu, defaat la mu defoon ci sujuud, siggi ñaari sujuud yi, lay jeexal julli gi, mooy taaya bu mujj bi, at tashahhudul axiir. Waxoon nañ ci at tashahhudul awwal, taaya bu jëkk bi. Fii mu indi at tashahhudul axiir, mooy taaya bi nga xam ne moom la ñuy taaya ci bu julli gi di jeex. Mu ne at tashahhudul axiiri wujubu tashahhud. Ama al allaamatu al albani rahimahullah jëm ci ne taaya la boo xam ne bu war la, bu war la. Bal ay waroom xam-xam jëm nañ ne bal ponk la, tashahhudul axiir ponk la. Bu dee julli la goo xam ne ñaari taaya la, ñu jëm ci ne taaya bu njëkk bi wareef la, waaye taaya bu mujj bi moom ponk la. Bu dee julli la goo xam benn taaya la am, ponk la, muy taaya bi ngay taaya. Ponk boo ko waxee mooy boo ko bàyyee julli nga baaxut, faw nga indi ko. Doonte ne am na ngir jëm ci ne sunna la, ñaari taaya yëpp sunna. Kon ngiru almalikiya dañoo jëm ci ne ñaari taaya yëpp sunna la, waxoon nañ ko. Waaye li wér mooy taaya, maanaam bu dee taaya bu nekk ci digg bi, maanaam premier taaya wareef la, waaye taaya bu mujj bi moom ponk la ci julli, faw nit ki daf koy indi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko digle. Moo tax fii mu ne thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam ba'da an yutimma arrak'ata arrabi'a yajlisu littashahhud al axir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mottaliwaan ñeenteeli rak'a, day daal di toog nag ngir taaya taaya bu mujj bi. Wa kaana ya'muru fiihi bima amara bihi fi l awwal. Da ci daan digle lam daan digle ci taaya bu njëkk bi. Wa yasna'u fiihi ma kaana yasna'u fi l awwal. Nam ko daan defee mooy nam daan taaya taaya bu njëkk, amul différence. Illa différence bi dina ñëw insha allahu taala ci gannaaw julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaatal ci ak ñaan, di ñaan. Ñaan yooyu moom desu ko def ci taaya bu njëkk. Waaye lim jublu fi mooy mboolem baati taaya yi noonu la daan taaya ci taaya bi. Illa annahu kaana, beneen différence bi ci toogiin wa, kaana yaqudu fihi mutawarrikan. Ci bu njëkk ba waxoon na iftirash la daan tooge, te mooy lal tànku càmmoñam bi toog ci samp tànku ndijoor bi. Amma taaya bu mujj bi, li ñu tuddee tawarruk, tawarruk moom lay wax fii. Gannaaw ba mu ne mutawarrikan, leeral na ko, yufdi bi warikihi al yusra ila al ard wa yuxriju qadamayhi min naxiyatin waxida. Loolu mooy at tawarruk. Loolu tax ñu tuddee ko at tawarruk, ndax al warik muy toogukaayu doomu aadama bi lay teg ci suuf, toogukaay bi lay teg ci suuf. Léegi tànkam boobu ñu waxoon la ci lay toog ci bu njëkk bi, muy tànku càmmoñ bi, da koy puus, da koy puus ba mu génnee ci suufu tànku ndijoor bi. Gannaaw ba mu sampee tànku ndijoor bi bële, moom mu puus ko ba génnee ko fële, nga xam ne day mën a toog ci suuf, mu toog ci suuf. Loolu mooy tawarruk. Moo tax mu ne yufdi bi warikihi al yusra ila al ard wa yuxriju qadamayhi min naxiya waxida, nga xam ne ñaari tànk yépp mu ne ci benn côté la ñuy féete. Wa yajcalu yusra taxta faxidihi wa saaqi. Léegi imma nga teg ko ci suufu yeel bi, wala diggante yeel bi ak pooj bi. Ci suufu yeel bi moo gën a bari lu nit ñi di def.
Fii mu ne wa yaj'alu al-yusra taxta faxidihi wa saaqi, diggante pooj bi ak yeel. Bu fekkee yombul ci yow, nga ci suufu yeel bi daal, ci suufu yeel bi nga teg ko foofu. Wa yansibu al yumna, tànk ndijoor bi moom danga koy samp comme nanga ko sampee woon. Wa rubbama farashaha axyaanan, yeesaay daan na ko lal, daan na ko lal. Kon ñaar yëpp ñëw na ci, imma nga samp ko mbaa nga lal tànk ndijoor. Wa kaana yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu yataxaamalu alayha. Léegi loxo càmmoñam bi nag, loxo càmmoñam bi ne daka daan téye ci wóom bi, maanaam ci oom bi ngir taaya. Loolu mooy yulqim. Yulqim mooy daka daan téye ci oom bi. Waxoon nañ ci taaya bu njëkk bi, imma nga indi ko ba ci sa oom bi te nga téye ko, mbaa nga teg ko ci kaw li nga xam ne mooy say lupp. Ñaar yooyu yëpp sax na. Wa sanna fihi alsalata alayhi sallallahu alayhi wa sallam kama sanna dalika fi tashahhud al-awwal, wa qad mada hunaka dhikru siyag alwarida fi sifati alsalati alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Ci taaya bi yoonal na ci, jàngale na ci, digle na ci nañu julli ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na comme nam ko yoonale ci taaya bu njëkk bi, waxoon nañ ne li wér mooy taaya bu njëkk bi sax mën nañoo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag taaya bu mujj bi, rawatina taaya bu mujj bi gannaaw baati taaya yi di attaxiyaat. Boo ko jeexalee ci ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, da ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na romboon nañ siyax yi sax, muy waat yi sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngale ko ne noonu la ñuy jullee ci moom. Te ba sa gën a siiw di salaatul ibrahimiya, moom romboon nañ. Moo tax mu ne kon wujubu salaati ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, war gi nga xam ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na ko. Wa qad sami'a sallallahu alayhi wa sallam rajulan yad'u fi salaati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa dégg jenn waay doon ñaan ci julli, julli gum doon julli moom waaji, lam yumajjid illaha taala wa lam yusalli ala nabii sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waaja ci ñaanam googi kañul borom bi tabaraka wa taala, tagg ko moom Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jiitalul loolu ci ñaan gi. Bi mu déggee waajooju ci la ne: ajila haada, ajila haada, kii day ko yàkkamti la, kii dafa yàkkamti. Maanaam ñaan daa am nuñ koy defee, dafa bokk ci aadaabu du'a, ci teggini ñaan nga jiital ci kañ borom bi tabaraka wa taala, tagg ko, teg ci julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ngay ñaan, balaa ngay wax sa soxla. Moo tax waa ji ba mu defulee loolu mu ne kii day dafa yàkkamti. Thumma da'aahu fa qaala lahu wa li gayri. Bi waa ji paree julli mu woo ko, daal di koy wax ni, te moom la ko wax ak ñëpp, ñëpp moom wax ci: ida salla ahadukum, kenn si yéen buy julli, falyabda bi taxmidi rabbihi jalla wa azz walthanaai alayhi, thumma yusalli, wa fi riwaya li yusalli ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, thumma yad'u bima shaa. Mu ne ko kenn si yéen buy julli, maanaam bu demee bay ñaan, na tàmbalee kañ boroomam tabaraka wa taala, sant ko moom Yàlla subhanahu wa taala, gannaaw gi mu julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, def li ñu tuddee salaatu ala nabi. Gannaaw loolu nag na ñaan lu ko soob, gannaaw loolu na ñaan lu. Kon lii nee na ndigal la, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle nañu julli ci moom ci julli. Te ndigal la say cosaan mooy ne wareef lay nekk ba keroog beneen texte buy ñëw di wan du wareef. Bal borom bi tabaraka wa taala moo njëkk digle nañu julli ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Im ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Yàlla ko ay malaakaam ñoom dañuy julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jullik borom bi tabaraka wa taala ci yenente bi mooy tudd gam koy tudd fil mala'il a'la, mu ñëw ci al-Buxaari, maanaam tagg gu muy tagg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ca malaaka ya. Malaaka yi seenug julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbindeef yi, nit ñi, mooy ñaanal ko moom yenente bi sallallahu ñaanal ko. Mu ne kon yéen ñi gëm, ee yéen ñi gëm, na ngeen salaatu ci moom ak taslim, sallu alayhi wa sallimu. Moo tax laaya jooj bi mu wàccee, saxaaba yi laaj ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: xam nañ naka lañ lay nuyoo, waaye naka lañuy jullee ci yow? Mu jàngal leen siyar yi nga xam ne romboon nañ ko ci allahumma salli ala Muhammad ba mu jeex. Kon loolu ndigal la gu jóge ci borom bi tabaraka wa taala. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne nañu julli ci moom. Wa sami'a rajulan yusalli fa majjada Allaha wa hamidah wa salla ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ud'u tujab wa sal tu'ta. Ci contraire waaju jëkk ji, ba mu déggee keneen ku doon julli moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji ci julli gi mu kañ borom bi tabaraka wa taala, julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi mu déggee loolu dane waa ji: ud'u tujab, ñaanal ñu nangul la, maanaam loo ñaan dinañ la ko nangul. Wasal tu'ta, loo laaj ñu jox la ko, maanaam boo ñaanee Yàlla, Yàlla defal la li nga ñaan. Ndax boroom xam-xam yi wax kon dafa bokk ci aadaabu du'a ak min asbaabil istijaaba, dafa bokk ci teggiini ñaan ak sabab yi waral nangug ñaan, sa ñaan googu nga jiital ci kañ borom bi tabaraka wa taala, sant ko, màggal ko, waaye nga teg ci julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ngay ñaan sa soxla. Kon loolu tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax waa ji lii ne ko: ud'u tujab wa sal tu'ta. Dañuy taxaw foofu, xëñ na insha allahu taala benn dars mooy des ci téere bi, ci lañ waxoon ci war gi nga xam ne ni gannaaw taaya ak julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, muslu si ñeenti biir yi nga xam ne yenente bi jàngale ne dañoo war a muslu si yooyu encore, ak yoonal gi mu yoonal nit ki ñaan ci barab boobu, barabu ñaan la, ak ñaan yim ci jàngale moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam sa teg mooy sëlmal, lu aju ci sëlmal ak xaatima. Xatama allahu lana wa lakum bilxusna. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.